Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, yéen ñuy baaxoo di topp ci sunu chaîne YouTube, seen mbokk, seen xarit Serigne Malick Gueye Kër Mbaye Fall mu leen di ziyaara bu baax a baax, di leen ñaan ngeen wéy di gën di abonné ngir ngeen di mën am notification, incha Allah. Tey nag dañuy fas yéene jukki benn salaatu ala nabi bu am doole lool, ñu ko wax salaatul ummi. Bëri na lool ay solo, bëri ay njëriñ, waaye ñu jukki ci ñaari njëriñ rek baax leen ko. Salaatul ummi mooy allahuma salli ala sayidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahuma salli ala sayidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mooy salaatul ummi. Moom nag, bu fekkee nit ki nga xam dafa am jafe-jafe xaalis, na ko jàpp ci 175 di ko liggéey. Ginnaaw ba nga defee istixfaar 100, salaatu ala nabi 70 bu bokkut ak salaatu bi nag. Su ko defee nga liggéey salaatul ummi, mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman 175. Incha Allah, boo ko ci fas, Yàlla na leen buntu xewal. Ba tey ku am kayit yi muy déposé wala ay dossier embauchement wala xeet yooyu, na jël lettre bi muy déposé, mu ibbi ko, teg ko ci kanamam, mu jullee ñaari rakaa naafila ko dee, mu def salaatu ala nabi, mu def istighfar 100, def salaatu ala nabi bu mu jekku rek, mën na ko def benn yoon. Su noppee mu teg ci faatihatul kitaab benn yoon. Mu noppee mu liggéey salaatu bi 70, allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman 70 fois. Bu noppee mu ëf ko ci biir enveloppe bi, mu tëj ko, doo ko déposé. Bu fekkee ñi nga xam ne dañuy def dépôt en ligne, avant ñuy lancer seen dossier, ñu def loolu, fas ko ci soo ko lancer, incha Allah. Ku ko def, Yàlla mën na jàppandal sa mbir, incha Allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.